Sow, Demba Ba, Seynabou Ndaw ak ñeneen ñoo xamante ne Abdou ak tamit Abdou Gora Mbacké, Fatou Bintou, Aboubacry Ba, bëri na, toll nañ ci 13 cadres yoo xamante ne ñoo nekkoon àndoon ak moom ci lépp loo xamante ni jugoon na di ko defal pour réew mi. Mais tey jii ni ñooñu nag daal dinañ génn, daal di créer seen yëfi bopp, mouvement politique boo xamante ni dafa tudd Jëfal sa réew. Est-ce que jàppoo ni Thierno Alassane Sall fan yii génn yi muy génn di ko posté di attaqué ki nga xamante ni moo di premier ministre bi di Elimane Diawrigne Ousmane Sonko, est-ce que waralul ba ñi xamante ni moo ñoo àndoon ak moom, ñu ku ñu mat ci 13 daal di génn, daal di beru def seen yëfi bopp?
Xam nga, politique léegi dafa am fu mu toll. Xam nga, askanu Sénégal dañoo toll ci foo xam ne maanaam population bi am na yeewu gu ñu yeewu ci wàllu politique. C'est pas parce que da ngaa créer sa parti, am ay cadres yu fa ne, cadres yooyu bu ñu xëyee rek bàyyi que ña àndoon ak ñoom topp na leen. Maanaam mi ngi mel ne ab leader politique tey am na fu muy toll. Nga nekk leader, boo jëlee décision ci politique bu baaxul, nit ñi duñ la topp. Moo tax nga gis leader yu bari daanaka seen dund ci politique du yàgg. Maanaam dañuy xëy décider jël décision boo xam ne duñ consulter base bi. Buñ ko defee ba pare, après nit ñi duñ leen topp. Mais Thierno Alassane Sall aussi, il n'est pas n'importe qui. Bul fàtte ne bi muy démissionné ci jamonoy Macky Sall, ay problème ay contrat, ay problème pétrole, ay gaz ak yooyu ci la démissionné. Te boobaak léegi moom am na ligne bu mu yor, ligne politique bu mu yore boo xam ne, conduite bu mu yore boo xam ne wàccagu ko. Thierno Alassane Sall, wax dëgg Yàlla, lu ko nit contre contre tamit, xam ne am na ak dëggu gu ne ci moom. Dëggu mooy li muy wax dana koy wax, du ci xool la ko cay fekk ak lu ko ci ca fekk. Parce que xamoon nañ ne nekk ministre jamono nekk ministre, am na ñoo xam ne privilège la. Maanaam bu ne leen kaay nekk ministre rek te nga toog fa ngay toog, loolu la wax loo nga wax ko, nga ànd ci affaire yi ñu dem d'accord. Mais Thierno Alassane Sall fonctionné wul lool. Moom bu gisee ne lii d'accord ci daan d'accord ba ci, bu gisee ne lii d'accord laa ci, da ciy d'accord. Même assemblée da ngay gis léeg-léeg ay député yu ko xas ak yooyu, du tee mu wax la bëgg a wax. Kon moom aussi, moo Guy Marius Sagna aussi am nañ constance boobu. Loolu leen di bañ bañ xam ne ils ont une constance boo xam ne parfois de manière circonstancielle dañ koy jéem a exprimer wu. Te loolu lu baax la ci doomu aadama, lu baax la aussi ci démocratie. Am nit ñoo xam ne duñ dul d'accord, parce que bu ñëpp d'accord te fekk na mën naa am lan d'accord baaxul, ab état du fonctionner. Démocratie jeu des institutions la, waaye aussi nit ñi il faut ñu am nu ñuy fonctionner, am noo xam ne noonu la ñuy taxawee, am ñoo xam ne si aussi ñoom la war a taxawee askan wi. Kon cadre yooyu nga xam ne dem nañ seen dem gin dem, ils sont libres parce que on est en politique, les choix sont libres. Am nga droit ànd ak nit ba mu yàgg nga gis ne gisatoo da yéen a bokk ab ligne politique, nga dem nekk ca leneen. Mais luñ ci mën a wax aussi, nañ jàpp ne Thierno Alassane Sall mi ngi ci position boo xam ne, posture boo xam ne mi ngi koy défendre jusqu'à présent.
Comme ni nga ko waxee rek, Abdou Khadre, Thierno Alassane Sall moom ak lu ñu ko mënti waxal tamit, gis nañ fan yi moom yi génn di def yu saf kii di Elimane Diawrigne, waaye ña jóge foofu xëy na dañoo bëgg beru rek def seeni yëfi bopp, ndax koo nekk ku nekk bu yenn saa yi tamit day bëgg beru pour tamit créer yëfi boppam, xëy na loolu la. Mais bu ñu jógee ci loolu, fan yi problème mu foncier, ñu gis kii di ancien président de la République muy Macky Sall, moom mu ne je n'ai rien à me reprocher. Moom lan lay tiit ci loolu? Est-ce que jàppoo ni dafa njortu ni war nañoo mën a tudd ndax zone aéroport bi mi ngi ciy wax di leeral ay njegeñaaleem yoo xamante ni mi ngi wax ak ñoom, nee na moom mi ngi wax naan daal droit dans ses bottes, moom jàpp na ni daal lépp jubal na ko, amul leen loo xamante war na ko mën a reprocher ci wàllum foncier ci biir Sénégal.
Waaw, xam nga li nga xam ne si ne Madiambal Diagne wax na ko d'abord mooy li nga xam ne si ne aussi ci li nga wax. Xam nga Sénégal nit ñi bu nit waxee dara dañ koy weddi. Xam nga foncier bi, nit ñi, askan wi ci boppam, ni ñu tëggoo mooy wàllu suuf dañ koo xamut. Même nit da ngay gis ko am kër dëkk ci ba génn àdduna te kër ga du am tur, amul maanaam benn titre, maanaam këru famille rek la ñuy wax, këru famille. Moo tax bu boroom génnee àdduna parfois doon ba posé wu problème. À 95 % sénégalais yi wàllu suuf xamuñ, amuñ ci benn xam-xam. Maanaam liñ ci xam mooy këru famille. Même léeg-léeg nga gis ay nit, parce que suuf fenn rek nañ ko war a jëndee, mooy ci notaire. Notaire boo ko jëndee mu def ko ci conservation foncière bi, am fu mu ko bind dem, parce que bien immobilier la, bokkut ak un bien mobilier. Waxoon naa ko fii, ni ngay jënde portable ak ni ngay jënde terrain bokkul. Portable man ngaa dem ñu defal la facture rek, nga signé, nga dem sa yoon.
Waaye booy jënd kër, acte délibération yi, am na ñoo xam dañ koy jaay te alors que waruñu koo jaay, code pénal du ko interdire. Boo jënd suuf, fenn rek nga ko mën a jëndee mu valable, mooy ca notaire ba. Après mu inscrire ko ci conservation foncière bi. Léegi nag, li nga xam ne am na mooy président bi Macky Sall bu waxee ne ëmb lenn lu may reproché, mais Macky bi mu fiy jógee dafa def passation de service ak Bassirou Diomaye, ñu jox ko avion bi mu dem. Pour man, bu fi defoon lu garaaw a garaaw, mais ñooñu amoon nañ droit mu bañ a génn, ñu leeral lépp, mu dem yoonam. Mais avion Sénégal bi dañ ko envoyé mu dem. Léegi nit nag ku tukki mën nañoo reer sa ginnaaw, mën nañoo reer sa ginnaaw. Waaye man li ma jàpp mooy Macky Sall yoon na réew mi, li ko yoon mayoon muy jël ab décret di joxe, di déclassifier ay terrain, di immatriculer ay suuf, yoon moo ko mayoon mu def ko. Loolu la ko ca yoon mayoon, def na ko, parce que yoon moo ko mayoon. Xam nga bu ne woon yoon muy président, assemblée moo am droit jox suuf.
Mais est-ce que Abdou Khadre, war naa mën a tax ngay jël say nit yi nga xamante ne daa jege ak yow, nga jël leen may leen suufu Sénégal gi yëpp? Ndax la xew ca Mbourkat dégg nañ ko. Li xew ci littoral bii dégg nañ ko.
Waaw, même loolu sax.
Mais yooyu noonu bu taxee nga fa nga nekk ngay wax say ay proche naan leen amul lenn lu mu mën a reproché wu ndax ci wàllum foncier, est-ce que tamit taxul maanaam du ab benn tiitaange la am ci bu ñu dindi indee benn audit bu jëm ci wàllum boobu, est-ce que moom du ci feeñ?
Non, Macky lu mu tiit amul, parce que Macky lu ñu fa mën a auditer tamit yoon jàppale ko. C'est ça le problème aussi, il faut nga xam loolu. Un chef d'état yoon mënu koo jàppale fii ci Sénégal. Texte yi tant que changé wul, chef d'état yoon mënu koo jàppale. Xam nga lu ko yoon mënoon a jàppale ci ay crime contre l'humanité ak haute trahison, yoon yeneen procédure la. Ki crime contre l'humanité yow àgguñu woon foofu. Haute trahison aussi dafa am nu ñu doon ci toppee président. Yooyu yëpp bay wéy na muus. Maintenant bu dee ay certaines situations yoo xam ne xam nga président caaxaan moo ko jàppaluwul, mën nga ko nag xas, wax lu la neex, wax lu la neex ci ginnaaw. Waaye mbirum suuf moomu ñuy wax aussi nañ ci teey, parce que tey nit ki su demee wut terrain, fexe ba wut titre foncier wala mu wut baayam, état bi sax bu koy nangu dafa am nees koy nangoo. État bi nu ko neex lay nangoo suuf. Ah, attention, am na ñoo xam ne booy bëggee jël seen suuf par la procédure d'expropriation pour cause d'utilité publique, da nga koy indemniser, am foo jaar. Gars yi ñi am suuf yëpp ñu ci bari xam na boo amee suuf non ban procédure ngay jaar ba wut say kayit yu wóor yoo xam ne état bu demee ba koy nangu. Gars yi dun ay cuuna de, ñu ci bari xam nañ wàllu suuf. Coow li nag bari na, ñu ne ci télé di yàq deru nit, diw lim am ak diw lim nangam ak ñooñu am suuf. Ñu ci bari demuñu rek ne naan lii maa ko moom, demuñu rek ne lii maa ko moom. Bu fekkee yoon dane attention, Diomaye am na ñu ko attaqué ñoo xam ne aussi attaque bi est-ce que yoon la aussi, ne moom am na terrain nangam, am na terrain nangam, moom tamit jékki-jékkiwul rek amul terrain. Comme aussi gars yooyu ñuy topp naan dañ leen a jox suuf aussi jékki-jékki ñu am terrain. Kon na ci nit ñi teey. Suñ enquêté nag ba gis ne kii amu ko ci kayit yu jaar yoon wala amul kayit, mais état bi xam na nu muy def bu jël ko. Su fekkee nag waa ji am nay kayit yu jaar yoon, état bi bu ko bëggee jël aussi am na nu mu koy jëlee, du ko foqarte. Loolu laa la wax, c'est-à-dire buñ gaaw gëmloo askan wi loo xam ne buñ demee ba ca biir affaire yi sax demewul noonu. Parce que tamit gars yi parfois dafa am communication bu ñuy def pour bëgg ne dafay mel ne dañuy fexe ba wax nit ñi ñi xamut buñ déggee daal ne laa ilaaha lu nit ñi def, te gars yi xam tamit ñoom xam nañ ne mbir mi demewul noonu. Wala buñ demee ba ca biir tamit waa ji nga bëgg mu ñàkk tey fii ma yow ba Belia buñ la joxee suuf nga dem ba wuti ay këyit yu war ne yow lii yaa ko moom, mais état bi même bu nee yow Macky Sall sa xarit la, mais mënuñu ko jël. Wala buñ dee ko jël yoon dafa am ci dëkk bi, duñ ko jëlee noonu. Loolu laa la wax, nañ ci tey, c'est-à-dire que buñ utiliser pour bëgg a yàq deru nit, après buñ demee ci mbirum këyit ñu am problème. Loolu laay bañ mu am.
Mais Abdou Khadre, wàllum suuf moom xam nga dafay am problème, ndax tey jii nii kii di Adama Faye di frère ci Marème Faye Sall mi fi nekkoon première dame, gis nga wàllum suuf problème bi mu ci am ba ñu woolu yaayam pour wàllum témoignage. Mais tey jii nii ñu jàpp ne benn acharnement la côté moom, famille am jàpp nañ ne acharnement la ñuy teg ci kaw Faye, muy Adama Faye, te wàllum suuf lañ ko toppee woon ba mu fayoon fi xaalis bi ñu ko doon laaj. Léegi wooluwaat nañ ko barki démb bi, mais biñ ko wooloo déglu nañ ko, newaat ko na dem toog te na leen déglu, buñ ko soxlawaatee dinañ ko woo. Est-ce que wàllum suuf si tamit diggante Faye ak Sall yi problème bi bari na ci de?
Waaw, xam nga loolu lépp, xam nga boo xoolee Alioune Sall génnoon na am lu mu wax ci Mansour Faye, Après ñu wax ne carrément affaire ñu gis ne parce que ñu ci bari dañoo jàppoon ne jage nit wala bokk ak nit day tax nga am audience ci moom, wala day tax nga am nga jage nga loo bëgg nga def ko, parce que nit ñi dañoo jàpp ne Alioune Sall rakku Macky Sall la rek. Kon moom ci côté beneen côté bi mooy ay goroom ñoom aussi. Gis nga bi Alioune Sall waxee ci RFM matin la ñu bari xam ne ndekete Alioune Sall mi liñ foogoon ne am na ko privilège ci Macky, ndekete dara nekku ci. Ay journalistes yu mel ne Ahmed Aïdara utiliser loolu ba gëm ba gëmal askan wi ne leen jege Macky gi mu jege moo tax mu am lii, moo am laa, mu am laa, ndekete dara nekku ci. Moom sax pour mu am audience moom nit ñi ñooy am, te privilège yi ñu doon wax sax ndekete dara nekku ci. Léegi moo tax ma ne nit ñi dañoo war di teey, parce que Sénégal gi dafa bari ñuy yàq. Bu ñu déggee benn dossier rek dañuy commencé di wax, ñëpp di wax, ba nit ki am na nu muy demee, dañuy yàq deram ba lu mu mën a wax nit ñi duñ ko gëm. Loolu opinion publique la, parce que dafa am borom benn xam-xam da ne l'opinion publique pense mal, elle ne pense pas, elle traduit des besoins en connaissance. Gaston Bachelard moo ko wax. Maanaam nit ñi parfois li nit ñi di wax ci mbedd mi ak li nit ñi di jooytu mën naa bañ a nekk dëgg, mais le plus que nit ñu bari di ko wax, dañuy dem ba yàqu deru nit ki, alors que nit ki boo demee deram sax set na wecc wala deful dara, il est irresponsable. Maintenant Adama Faye, ñoom ñooñu ngay wax, man dossier bi dama dégg mbir mi rek, waaye amaguma ci ay éléments yu wóor a wóor ban xam ne ban ne dañ ko topp par exemple ci escroquerie wala dañ ko post topp ci spoliation foncière wala dara. Xam nga enquête enquête la, tant que enquête bi përiwul ba révélé dëgg-dëgg, parce que bu ñu enquêté ba pare, su fekkee ne affaire yi day dem tribunal, mën nañoo dem ba tribunal ñu ne kii li ñu koy topp defu ci dara. Léegi yow boo teelee wax mën nga dugal sa bopp, fekk na justice wax na lu dëppoowul ak yow. Li nga ci mën a wax mooy loo ci analyser da nga koy, tu prends ces informations avec des pincettes, nga tey, parce que Adama Faye tamit nit dong la, xam na lan mooy suuf. Su bëggee jënd yoonu xaalisam day dem jënd, buñ ko mayee aussi day dem wuti kayit. Su fekkee ne waru ko moom tamit moo loo cekk ci set ci wecc. Su fekkee nit da koo jaay fayu ko tamit, ah kooku moo kooku noonu ñam nañu réglé ko. Donc moo tax ma ne na leen ci tey bu ci nit ñi mele nit rek wala nit jage na nit kon leen koy tuumaal moo ko def. Man du ma fonctionner noonu.
Doo fonctionner noonu, Abdou Khadre, comme ni nga ko waxee say kàddu. Mais dañuy jëm ci beneen information bi rek, Abdou Khadre, le président.